Gan googu di jóge ci suñu borom subhanahu wa taala lay màggal te di ko teddal te di ko xamal ne dëkkandoo nga, ñu ngi lay ziyaara bu wér, yow mi nga xam ni yaay far bàkkaari ku mën doon, ndax weer wi shahru la tudd, shahru Ramadan. Ramadan mooy lakk ay bàkkaar, mooy weer wi nga xam ne ci la ñuy lakke ay bàkkaar. Mu ni ko lu jiitu woon it sama xol ak sama xalaat mësul deñ mukk di la ziyaara. Daan ni ko nag maa ngi lay yëg ci biir jéeri ji ak ci biir géej gi, am pas-pasub liggéeyal bés ni ka tey, liggéey boo xamante ne nii dees na ma ci màngale ci daraje Yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xam ni tànn naa ko. Loolu mooy naadaaka fil barri baxdal bahri qaadimakum wal yawma qutta lahu billahi muxtaara. Daani akramtahu bil xira amnin wa takramatin fa xaaza an jumlati l aswaai astara. Kon bokk na ci li nga xam ne war nañ ko koo terale mooy ay bernde, muy weeru koor. Kon loola da ngay gis ni junju na fi Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabul Muridiin, ngir ni ndogu yi ñuy joxe. Kon da ngay gis ni ndekete du asaar, ndax sëriñ bi la ne akramtahu bil xira, kon maa ngi koy terale ci ay bernde. Waaye bu ko defee bernde yooyu lan la may indil? Mooy am nun wa takrimatan, ak kaaraange la may indil gu mag, waaye tedd nga ju mag la may indil. Te loolee noonee ca lay mujjee làqe ca lépp loo xamante ne nii nit ñi yemoo na ci, waaye ma làq ci lépp loo xam ni astaara la, nëbb na ci bëti nit ñi, maanaam ca lay làqe ngëneel yu nit xam ak yu nit xamul. Xalaytahu an sawa radwaanu xabli kama xalaytuhu bil muna daarayni mibrara. Mu ni ci biir weeru koor wi nit mën na cee amee ak baax, baax gu jéggi dayo goo xam ne da cay wéet ba mel ni googule baax Yàlla suñ borom moom rek la ko defal, dootu ko defal an siwa, dootu ko defal keneen ku dul moom. Muy ay ngërëm yoo xamante ni ñu jiitu woon amuñu ko woon, waaye ñi jamonoonteel amuñu ko, waaye ñi bëgg a ñëwit duñ ko am. Loola nag la koy waral mooy xalaytuhu bil muna, mooy nga takkaayoo ko ak yéene ju dëgër moom weeru koor. Yéene jooju nag dafa am lu muy àndal, pas-pas yoo xam ni makaarimal axlaaq lay àndal. Ndax it dégg ngeen mu naan la it yaa xaar dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad. Tarxib maanaam dalal goo xam ni amul yamukaay, amul wàccuwaay. Kon kooku muy wax ak guddi yi nekk ci biir weeru koor, waaye bëccëg yi nekk ci biir weeru koor. Nga xam ni bu waxee yaa xayra dayfin ata bil bishri, bishri boobu mbégte yi mu ci jublu mooy mbégte yi nga xam ne mu ngi koy am ci bëccëg yi ak weer yi. Waaye mëdët goo xam ni du lu dul dog mukk ci ay xéwal. Mu ni ko nag dalal ak jàmm ci dal goo xam ni amul benn dayo, amul limite. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarriman bil qira taati wassadadi. Mu ni ko doo deñ mukk yow weeru koor wi di deñ di doon gan goo xam ni ganu tedd nga la, waaye man duma deñ di ziyaara sa baax gi saa su nekk, waaye nag maa ngi koy terale ba tey ci ay bernde yoo xam ne dama koy teg ci topp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon foofu yi da ngay gis ni indiwaat na ko fa. Mu mel ni ci fukki fan yi ñu toll nii mooy fukki fan yi nga xam ni dañ koy goreel jaam bi ci safara. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yërmandeem yegg na ci payuk weeru koor foo xam ni ab yëfar bu faatu woon ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor, Yàlla suñu borom dana teggi mbugal ma ba weeru koor weesu, muy soog a xool nu muy jëflanteeg moom. Loolu lépp nag ci darajay alaat xumina naar, goreel gi mu lay goreel ci safara. Loola nag kon su ko waxee jullit ñi la ci engagé. Waaye dégg nga sëriñ bi la mu wax, wala hu ziid wala hu ardan ziida fardan fi widaa shahri ramadan al adim. Kon na ngeen xam ni shahru ramadan mu ngi ñuy tàggu, waaye sëriñ bi nee na lii ak ndolleen la goo xam ni dama koy tënk ci tàggoo gi nga xam ni weeru koor ñu ngi koy tàggu. Génn guddi nekk ci biir weeru koor wi goo xam ni dañ koy làmbatu saa su nekk. Yéen saa sallam moo waxoon ni dee leen ko làmb ci fukki fan yu mujj yi, mooy guddi gi ñuy tuddee laylatul xadr. Nga xam ni Alquran karim suñ ko teewloo mu wax ni inna anzalnaahu fii laylatul xadr. Alquranu karim Yàlla suñu borom moo ko wàccee ci guddig laylatul xadr. Kon xë boobu inna ñun Yàlla anzalna wàcce nañ ko, wàcce nañ hu moom, hu moom damir la yarji'u ila alquran. Kon xë boobu damir la buy dellu ci alquranu karim. Waaye ci biir dellu gi muy dellu ci alquranu karim it leeral na la moom Yàlla lan mooy laylatul xadar, ndax nee na wa ma adraka ma laylatul xadar, lan la jublu ci laylatul xadar. Boo xamul laylatul xadar mooy guddi la goo xam ne xayrun min alfi shahr, moo gën junni weer. Guddi la goo xam ni mboolem malaaka yépp ak Jibril dañ ciy wàcc. Loolu nag dañ koy tuddee, bu fekkee ne tudd na ñëpp ba noppi wëlbatikuwaat tudd ca kenn, dañ koy tuddee ixtisaasul fadli, maanaam jël kenn mel ni da nga koo gënal te fekk na loola la nga tudd lépp. Moom la sëriñ bi tudd jëfandikoo waat ci li nga xam ne mooy bu waxee mahabbatiyal muxtaari sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Nga xam ni wax na ahlin waaye jëlaat na doom ya tudd ca, mel ni kon dafa ba mu tuddee njaboot ga, bu ne ahl njaboot gi yëpp bokk ci, waaye dafa setteewaat doom ya tudd leen ca ngir lan ñor gum ko ñor ci biir wax ji. Loola kon mu amaat beneen bés bu nekk ci biir weeru koor, wala yeneen jamono yoo xam ni nekk na ci biir weeru koor, ñu koy tuddee fi'lu bizaat, maanaam jëf joo xam ni jëfi jëmm lay nekk. Loola fuqaha yi di ko tuddee zakatul fitre, maanaam azaka yi muurum koor. Azaka yi muurum koor ku ne xam na ni ci biir weeru koor lay amee, waaye bu fekkee ni xës na dëddu dootul mën a am. Am na fu ñu sopp ku ko fa génnee, bokk na ci saa boo xamante ni juróom-ñaari fan yu mujj ci weeru koor tàmbali na. Bu boobaa dañuy sopp ku ko ci génne, mën nga ko cee génne, di ko génne, waaye gënati nañ koo soppe nag ci saa boo xamante ne nii fajaru korite jot na, nit ñi war koo génne jox ko seen waroom yi ko soxla woo. Su ko defee loolu nag wàccul gor, wàccul jaam, képp ku di jullit war na la, wàccul mag, wàccul ndaw. Azakay murum koor mooy zakatul fitri. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na du benn jaam boo xam ni woor nga weeru koor ba mu jeex te génnewoo zakatul fitri lu dul ni suñ borom subhanahu wa taala dana aj sa googule koor, du ko defal tampon lu dul ni da nga koo génne. Azakay murum koor kon bàyyiwul kenn, képp koo xam ni am nga ruux di nokki rek boo def jullit engagé na la. Loola nag kon génnewuñu ca gor, génnewuñu ca jaam, kum ci mën a doon du loo xamante nii dañ lay wax ni la soo ko amee ak soo ko amul, waaye moom jaam bu ne war ngaa góorgóorlu ba génne ko sa kem kattan. Su ko defee génne ko, soo ko xasee génne bàyyi sa koor ak suñ borom subhanahu wa taala, moom mooy xool nu mu koy defee. Waaye li ci wér mooy doy na ci ngëneelul koor ñu la suñ borom moo koy fayal boppam. Kon koor mu ngi noonu, war naa dugal ci nit ki li ñuy tuddee makaarimal axlaaq, mooy tedd ngay jikko. Ndax alxuraan nee na inna salaatu tanha anil fahsha wal munkar, waaye wali dikrillah akbar. Julli li muy effacé ci nit mooy ay ñaawteef ak ay bon bon, rawatina kon nag soo ko boolee ak weeru koor. Nga xam ni mboolem mag ñi nga xam ne nekkoon nañ ci, te nekkoon mag ñi nga xam ne ay xufaas dañ mokkaloon alxuraanu karim, seeni bëccëg dañ ca daan daawul romb mukk te wàccuñu ci ab kaamil. Nga xam ni bëccëg gu ne ab kaamil lañ koy def. Guddi ga nag moom bul waxaale lan lañ ciy def ci seeni taraaweex ak seeni nawaafil ak seeni xiraat yoo xam ni dañ koy joyal jëmale ko ci guddi weeru koor ngir lan dundal ko. Waaye lamb gi ñuy lamb ci biir weeru koor wi nga xam ne fukki fan yu mujj yi ñi ciy lamb bisub laylatul qadr, noonu it la lamb gi li dajaale zakatul fitre goo xam ne dafa beru ci biir, mooy azakay murum koor. Ñu war koo baaxoo génne ci li nga xam ni waa réew moom la ñu ëpp luñ koy lu ñuy dunde. Lu mel ni tey bu fekkee ni fii ci Sénégal dañ lay wax ne la li ci ëpp ci li ñuy dundee mooy dugub ak li ñuy tuddee ceeb ak gerte. Waaye des na ko génne it ci xaalis. Waaye nag bu fekkee da nga koy génne ci ceeb, da nga koy génne, doo ko génne ci ceeb bi nga xam ne moo gën a cher ci ceeb yi, doo ko génne it ci ceeb bi nga xam ne moo gën a yomb ci ceeb yi, waaye da nga koy génne ci prix bi nga xam ne moo gën a digg doomu, nga daal di ciy génne njëgu 2 kilo. 2 kilo la ñuy génne ci koor gi.
Mooy zakatul fitr, nga xam ni mudd lañ koy tuddee. Nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu masaana def ci ñaari loxoom yi ñeenti yoon rek day daal di mat, mooy 2 kilo yi. Waaye jaam ñi seen loxo yi yemul, am na ñoo xam ni seeni loxo bu fekkee ne natt nañ ko ca, natt ko ci ñeenti mbir, bu boobaa mën naa manqué. Li ci ëpp solo daal mooy natt ko ba mat 2 kilo nga joxe ko. Am na yeneen téere yu wax ni man nga koo génne ci yow jaam bi li nga daan dunde ci biir weeru koor yi, li nga daan dunde. Waaye dañuy wattandiku la rek daan dunde ceeb bi gën a baax ba noppi wëlbatiku di jël sa muurum koor joxe ko ca ceeb ba gën a yées. Loola lañ ci yenn borom xam-xam yi di wattandiku loo, moo tax ñu ni yow jaam bi li nga doon dundee ci koor gi rek, saa booy wari na nga ko génne loola weeru koor wa ci zakatul fitri, mooy azakay muurum koor. Kon loola war na jullit bu ne, koo xam ne mën na ko te defu ko te lewu ko, Yàlla suñu borom diggaale na ak moom ci ni du nangu kooram mukk. Kon loola doy na diggaale woor weer yi ba mu jeex ci mettit ya ak tàngoor ya ak mar ya, téye sa bopp ci say xalaat sax nga téye ko, ñàkk a génne gi nga ñàkk a génne muurum koor tax ni Yàlla suñu borom du ko nangu lu dul ni loola. Kon loola day mel ni farata la ci jaam bu nekk. Kan lañ koy génneel? Ku ko man war nga koo génneel sa bopp. Képp ku ko man war nga koo génneel sa bopp. Su fekkee ne nekk nga ak say xale mënuñu koo génne, war nga leen koo génneel. Képp koo xam ne mu ngi sa biir kër nga koy dundal, war nga leen koo génneel. Yenn téere yi sax nee nañ sa xaadim bi nga xam ne yaa ngi ko yore ci sa biir kër di ko, maanaam mu lay liggéeyal nga di ko fay par weer wu dee it, war nga ko génneel. Ñenn ñi ne déedéet, ndax kooka dafa nekk ni ci yow nga xam ne la dafa am lu ko bàyyi ci yow, mooy lan? Li nga koy fay moo ko bàyyi ci yow. Kon kooku day liggéey, kon war na koo war a mën a génneel boppam. Loola ñu gën a bari ca téere yi loolu la ñu wax. Kon loola ñooña day dàqu. Waaye ki nga xam ne mu ngi ci yow nga di ko dundal, mu mel ni dafa nekk ab di jàng ci yow, nga xam ni léppam yaa ko yor, kooka it war nga koo génneel azakay murum koor. Wala ki nga xam ni mu ngi jàng mi ci yow, amul doole ngir mën a génneel boppam, waaye ci njàngu métier la toll, kooka it war nga koo génneel azakay murum koor. Kon yooyu yëpp rek lim ci bëgg a wax mooy képp koo xam ni ci sa kaawteef la nekk, nekk ci sa taklif nga di ko teg sa mbir rek, war nga koo génneel azakay murum koor. Ba ci tut tànk bi nga xam ni bii ci guddi la gane àddina it, moom boo xëyee bay génne war nga koo génne waaleel murum koor. Maanaam lim ci jublu rek mooy képp koo xam ne am nga xel di jullit, murum koor moom du la dàq mukk. War ma ji nga xam ne joxoon nga ko it, moom nga ko war a jox, continuer ko ba nga xam ni li ñuy war a xamal ni koor gi nangu na mooy yow jaam bi ni nga meloon ci weeru koor, ci ruus Yàlla suñ borom, ci weg Yàlla suñ borom, bu weeru koor jàllee nga am pas-pasu góor-góorlu ca loola. Ngir ni Yàlla suñ borom gëmmul nelawul, te mbir mu nekk moo koy saytul boppam. Yatasarrafu al ashyaa kayfa yasha, mooy wëlbati ay mbiram nu mu ko neexee. Dégg nga Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul mun la lishad bi kawniya abdallahi fii kabila rissin wa lishad bi anni tubtu lil min al xawari. Sëñ Tuubaa nee na weeru koor maa ngi lay wax ni la doy nga ma seede, na nga ma seede, seede la sama borom ni la man dey jaamu bi Yàlla la boo xam ni mësuma deñ di gërëmloo ay dogalam, mësuma deñ di am pas-pasub jaamu ko ala kulli xaal. Ni ko ci yow nag laa ko gën a defee tey, loola awma ci yenn tappale bi la richin mooy tricher. Wala shad bi anni tubtu min xawari, na nga seede ni man kat saa su nekk maa ngi am pas-pasub tuub jëm ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne amul ndend ci dara. Zirsa rufulin li rabbin la sharika lahu fil mulki walhamdi rabbil jinni wal bashari. Mu ni ko na nga ma seedeloo ki nga xam ni mooy borom nit ñi waaye mooy borom jinne yi, ni man dey maa ngi dox saa su nekk di bañ a nekk boroomu sàggan, waaye di xeñtu ci jëmmi suñu borom yi subhanahu wa taala, bañ koo bokkaale ci dara. Ndax ku ne xam na ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, maanaam fi muy waxee jéggi na dayo ba nga xam ne boo ko déggee da ngay wax ne li mu waxal boppam ni ka taqul lam asu walam ansa walam ansa ilahi taala billamam, du ma juum, du ma fàtte, du ma moy sama borom ci bàkkaar yu ndaw yi. Kon loolu daf koy tegtale moom jëmmi Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Loolu lépp nag tegu ci ngir rek bëgg taalibe yi ñoom tamit Tegu ci seen kem kartan. Ndax lu tax jaam bi su fekkee ni weeru koor dafa ñëw ba jàll, mu am pas-pasub jëfe sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëfandikoo farata. Farata mooy lekk ci bisub korite daf xaraam. Jullit bu ko def da ngay am bàkkaar. Ndax lu tax? Bés la boo xam ni bésu feet la, dafa bokk ci bés yi nga xam ni suñ borom daf ñu cee sant ñu lekk, waaye ñu naan, waaye ñu bégal ci njaboot gi ci anam buñ ko mën a amee, te it benn gàkk-gàkk du ñu ca fekk. Benn gàkk-gàkk mooy lan? Lu mel ni nga engagé ci ay engagement yoo xam ni da lay wóor ni feet bi dootul nekkati feet ci yow. Ndax su fekkee ne da ngaa jël lu baree baree bari lépp foo xam ne da lay wóor ni la mënoo ko fay, ba pare nga jàmpal leb ga, loola dootul nekkati feet ci yow, waaye day nekk mbugal ci yow, te loolu la la Yàlla li bañal. Yàlla nee na kenn ku ci nekk fa sa doole toll na nga ci jëfandikoo ci koor gi. Bu la ëppal indi, bu la ñàkk a doylu indil dara, wala ngay jublu ci koo xam ni da lay wóor ni tanewu la. Ndax jaam bi ci boppam kenn ku doyloo boppam mënta am lu dul ni koo xam ni doyloo na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci jamono ju nekk. Su ko defee nag loola lim lay indil mooy nga doylu ci weeru koor wi, waaye weeru koor googee nga doylu ci bésub korite ba nga xam ni waaj nga ko waaj koo xam ni bu korite gi jàlloo nit da nga ko mën a dund ci jàmm ak salaam, waaye mu jàll nga nekkaat ci fitna te bésu feet bi teg la ko. Loolu la suñu borom subhanahu wa taala di bañal nit ñi. Kon loola ñépp a ci war a wattandiku, waaye rawatina nag suñu mbokk soxna yi, ndax ñoom ñi ci gën a bari ñooy jël mbir mi yanu ko ba nga xam ni dañuy ndefe ni bis bi du bis buy jàll. Ndax Yàlla suñu borom mi moom jant bi, ni muy déroulé jant bi noonu rek la koy defee, du ko soppi ci bisub korite gi, du pose jant bi, du def dara, jant bi ni muy wéyee noonu rek lay wéyee. Kon it jaam bi war cee bàyyi xel, ndax ñu bëree bari feet bi la ñuy topp ba far ñu faat ca ay waxtu. Te it ma subhaana ka nga xamante ne nii mu ngi jóg ngir di feetu bés bi ba noppi sàggan ci ba fay ba ciy faat ay waxtu yoo xam ni tegu ko ci ngantul suñu borom subhaanahu wa taala. Yooyu yépp kon mbokk yi dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndax dégg ngeen sëriñ bi li mu waxal boppam mooy yaa daal busharati bil ayati wassuwari li shat bi kawniya abdan muhsina suwari. Mu ni Yàlla suñu borom kat maa ngi lay seedaloo ci sa jaam bi nga xam ne indi woon nga ko fii muy weeru koor, ni tatagal naa ko ci mbégte, maa ngi koy gunge ci mbégte, mbégte moo xam ni damay xalaat ni dana war a mën a ñëwaat ba mu mën cee def, waaye nag di ko gunge ci ay alquranu karim, ay saar alquranu karim, jublu ci jàng alquranu karim, waaye di ko gunge ci rafetal goo xam ni maa ngi koy rafetal ci samay cër saa su nekk. Li shat bi kawniya abdallahi fii kabila richin li shat bi anni tubtu min xewari. Waaye lam ca teg mooy laazilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bi ahzani rabushari. Kon loola ihsaan googu nga xam ni am na ko ci te dara mënta tax du ko ci am, mooy lan? Sëriñ bi ci boppam li ko koor jaraloon, waxuma la kenn ku man di doon ngay jëfandikoo loolu koor, waaye yooyu ñàkk ay jumtuwaay ya ko ci fekkoon rek, kum ci mën a fekkoon da ngay wax ni suñu borom teggil na ma ko. Ndax ñaata nit ñoo am ay ngant yu néew rek ni suñu borom kat teggil na ma koor gi. Nga xool Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul circonstance yi mu ko doon dundee te taxutoon mu teggil ko boppam. Kon loola da ngay xam ni moom tolloog moom du mën a nekk mukk, waaye nag roy ko ku nekk sañ na ko. Ndax Seexuna Seex Saalix Mbakke radiyallahu anhu daana wax ni Sëñ Tuubaa kat mënee su ko roy, pexem waxi seytaane la, maanaam xelum seytaane la, waaye nag des koy jéem a roy suñ kem kattan. Su ko defee yow miy roy doo dab Sëñ Tuubaa mukk, waaye yow mi koy roy it amaana say kem duñ dab sax sa pënd. Yooyu yëpp nag kon li koy waral mooy xuuf bànneex yi te jublu ci suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla suñu borom kat moo wax ni képp koo xam ni taxawe nga koor gi imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi wa ma taaxar. Képp koo xam ni rek maanaam taxawe nga weeru koor, woor ko ci woorin wu rafet, Yàlla suñu borom dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi. Yooyu yëpp kon mat naa bàyyi xel bu wér a wér a wér. Daa di ko suñu borom Sëñ Tuubaa ni ko wa huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu bihi tawassaltu fi leyli wa fi sahari.
Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul ni ko yow kat yaay weer wi nga xam ni yaa ngi ñuy tàggu, waaye du lu ñu gënal mukk, ndax bu fekkul woon nii day ci dogalub Yàlla la, kon dañuy wax ni la yow yaa ñu gënal lépp. Ngir lan? Def nañ la ngay sunub soppe boo xam ni ci yow la ñuy yaakaare ak rammu ëllëg yawmal xiyaamati, waaye ci yow la ñuy yaakaare yegg ci suñu borom subhanahu wa taala ci suñuy guddi ak suñuy fajar. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usda fi ajamiha talini. Mu ni ko ci yow it la am pas-pasub liggéey, liggéey bu tol ni saa bu ma jàmmaarloo ku man di doon wala lu man di doon dana nooy ci man ba ak wetam sax dootul mën a jóg, rawatina nag muy def leneen. Nga xam ni mu daal di koy kenaaya ci li ñuy tuddee gaynde. Mu ni saa boo xamante ni tase nga ak moom, li gën a wóor mooy mu paralysé ba du la mënal dara. Loola nag kon jëfal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fu ne baax na, waaye da lay xamal ne rek jëfal ko ci weeru koor moom dara ëpp ko ndam, dara ëpp ko it bénéfice. Mu ni bihi talabtu min alqahari mursilihi arradali kulla di jahadan wa dajari. Mu ni ci daraje rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lay sàkkoo ci Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy nataakoon bi ci aji yónneem ja ay ngërëm loo xam ne du dog mukk. Saa bu ma wéetee wala saa bu ma wéetalikoo danaa ci mën a xam ne am naa bénéfice bu rëy rëy rëy. Kon loola li ñu war a indil mooy war ma joo xam ni war nañ koo jox Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, muy war ma ju rëy rëy. Foofu la ñuy tëje, ndax lu tax mooy war ma yooyu dafa am solo ci jaam bi di ko jëfandikoo saa su nekk. Ndax lu tax mooy mahabbat cheikh dafa am cofeel goo xam ni moom la Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Baabul Murid doxee digganteem ak Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Te coo googu la cofeel nit mënta jariñu ci Sëñ Tuubaa lu dul ni dangaa jéem a roy googu la cofeel, ndax sëriñ bi mënee su la jariñ ci moom mukk te amoo cofeel gu mat sëkk ci moom sa digganteeg moom. Ndax lu tax mooy war ma ji bu fekkee ne nun dañ ni ay taalibey Sëñ Tuubaa lañu yoo xam ni yu dëggal lañu, ba noppi wëlbatiku di safaanoo ak li nga xam ni moom la mbindum Sëñ Tuubaa jàngale. Nga xam ne sëriñ bi am na ci mbind yoo xam ni sëriñ bi da koo bindoon ngir taalibe yi mën koo jàng, ndax am na ci loo xam ne da ngay jàng jariñoo ko, lu mel ni jëzbul ak muxaddimaat ak muwaahibu naafi ak jaalibatul maraaxib wala nuuru daayira ak yu mel noonu ak wakkaan xaqan, ay xasida yoon la yoo xamante ne nii da ngay jàng rek di jariñu, mu lay yéegee ni nga xam ni di la yar, ni nga xam ni sa sëriñub tarbiya noonu la lay yéegee, wala sa sëriñub tarqiya noonu la lay setale, wala sa sëriñub tasfiya noonu la lay setale, wala sa sëriñub tarqiya noonu la lay yéegee, wala sa sëriñub murabbi noonu la lay yare. Benn bu ci nekk xasida yi beru di la ko ci defal, te yow faaw nga waroon a am xasi sëriñ boo xam ni moo lay yar, am sëriñ boo xam ni moo lay tarbiya, am sëriñ boo xam ni moo lay yéege, waaye am sëriñ boo xam ni moo lay tasfiya. Yooyu yëpp nag xasida yi wuutu ko ci yow, kon loola da ngay jàng jariñ. Waaye dafa amaat yeneen xasida yoo xam ni Sëñ Tuubaa da koo taalif te bëgg taalibe yi jàng ko jariñoo ko, loolu rek a tax mu taalif ko. Na Sëñ Tuubaa mënta ñàkk mukk, xam ma mënta ñàkk, ndax lu tax mooy Yàlla suñ borom bariwul ñu ngi koy pardonné, mooy ñàkk xam. Ñàkk xam nag mooy ñàkkuk taalibe. Moo taxoon mag ñi liñ daan njëkk a def ci yow mooy ak taalibe nga am ko ba noppi, ndax bu fekkee ni ñàkk nga taalibe rek, li ngay ñàkk li ngay gën a def mooy sam xel day dellu ginnaaw. Ndax ku sam xel togg jëm ci lislaam, kookee la ñuy tuddee insaan koo xamante ne nii maanaam insaan kaamil, maanaam mat na sëkk ak taalibeem. Donte ni sax yenn philosophie boo jàngee dañ lay wax ne la insaan kaamil mënta nekk. Ndax lu tax ñu naan la insaan kaamil mënta nekk mooy doomu aadama dafa am lu muy aajowoo. Li fekk mu ngi am lu muy aajowoo rek mooy ak matam kon day mat sëkk. Waaye aajowoo ga muy ma aajowoo mbir mu mën di doon moo tax moom ci boppam dalay xamal ni la kon insaan kaamil mënta nekk foofu, ndax ki aajowoo ki aajowul dara moom rek a mat mooy subhanahu wa taala. Kon war ma jooju ñu war koo dox ci suñu diggante ak Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul mooy war may bàyyi ko xel saa su nekk ci jamono ji nekk, lépp ay santaaneem ñu gaaw ko jëfe kem ni mu ko digalee boppam. Mooy wax na mandarga murid saadix ñeenti mbir la ko tënk, mooy as-sidqu fi mahabbat cheikhi abat su mamtisaali amrihi xay su warat, muy ñaar, mooy dëgg nga dëggu ci bëgg nga bëgg sëb sëriñ, waaye jëfe ay ndigalam saabu rotee, wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi batin alayhi fi ma xarawaw. Waaye tamit di bàyyi inkaar sëriñ bi, maanaam di ko wedd ci dara doon sab xol la. Waaye wa maahu salabul ixtiyaar, bàyyi sag tànn ak sëriñ bi it, loolu ci war may sëriñ bi la bokk, bàyyi sag tànn ak sëriñ bi. Loolu daal la sëriñ bi mel ni ku wax ni képp ku ko mel rek.
Yaa ngeeg melow murid saadix. Képp koo xam ne mel nga safaan ba, na nga xam ne boo nekkee ci moom kat yaa nekk ci moom, waaye moom lii rek la jàngale ci melow murid saadix. Mbokk yi, kon xam naa ni dañuy dollee taxawlu foofu rek, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ni moo am dimbal te kum dimbali nga am dimbal, mu boole ñu dimbali ñu ñëpp. Axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina.